Mbokk yi, ak Digital Store indi tina gamme smartphone ak tablette Android yu bees tax dëgër këcc, di ay téléphone yoo xamante ni entreprise bii di Crosscall daf leen defar ba noppi, garanti leen 5 at ak batterie yu dëgër yu nangoo yàgg lool te wér. Jënd leen gaaw seen gamme téléphone M5 wala X5 wala T5 wala S4, 5 at lañ leen garanti. Looloo ngi doog am nag ci téléphone mobile. Entreprise bii di Crosscall, ñu ràññeeku ci liggéeyum télécom, moo def li ni mel. M5, X5, T5 ak S4 di ay téléphone yu bees, ndox du leen yàq, choc du leen yàq, dara du leen yàq. Mën ngeen a dem ak moom fu leen neex, moo xam bureau la wala géej wala sax ngay sàmmi wala ngay dem tool wala ngay sport wala ngay liggéey ci chantier, dara du leen yàq. Daw leen gaaw ci sunu boutique showroom bi nekk ci avenue Bourguiba wala ngeen woote ci numéro bi 33 825 73 00 wala Soumbédioune sur la corniche ci numéro bi 33 823 77 87.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci aljuma ji, yem ak 29 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Doomi Cissé Lo gi dañu ko teg loxo, moom Moustapha Mbacké Lo Junior ak yeneen ñaar ba wanale leen ak procureur. Daañu ci delsi, danañu leen faram fàcceel la waxal coow loolee am ca kër Serigne Saliou Thioune. Ci digg xibaar yi lay doon. Bokk na ci lu ci gën a fës xibaar ya Titi joxe ci moom, di xam ne ni rek mës nañu ko dugal ci mariage forcé. Daañu ci ñëwaat. Mbirum Papito Kara may def revue de presse te ñu teg ko loxo, daañu ci dikk ak yéen, xamal leen la waxal mu nekk ci loxo yoon jamono ji. Tàggat yaram moo di ca toftandi, ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Caravane responsable départemental bokk gis-gis gi ca Kébémer ci kawteef la mujjee. Benn doomu leader ba ñàkk bakkanam ci ab accident gu fa amoon, ni ko sunu naataango yi xamle. Moustapha Diak ak ndawam yi tournée départementale la ñu doon amal ni ki àllarba gi ci ngoon gi. Ay boori 22 heures la benn camion dal ci woto ba defoon sonorisation ba fekk doomu responsable bokk gis-gis gaa nga toogoon ci benn baaful. Ci la daanoo. Mi ngi am 17 at, bopp ba dal ci tali bi, tànk ba damm. Ba ñu ko yóbboo centre de santé wu Kébémer, ñu évacué ko hôpital régional Louga, foofee la génnee àddina. Candidat la woon ci BFEM yi, waroon defi deuxième tour yi ngir am diplôme bi. Chauffeuru camion ga nag dafa dawoon, waaye takk der yu commissariat urbain bu Kébémer ña ngi ko localisé woon Kaolack. Niki noonu teg nañu ko loxo, di ko toppee délit de fuite ak homicide involontaire. Ci ndigalu procureur jàpp nañu itam chauffeur ba doon dawal woto ba xale ba yéegoon. Ginnaaw l'enquête ba, wanale nañu leen ak procureur tey ci aljuma ji. Soxna sañu jàppandoo woon ak Pape Mamadou Seck ca Daaru Karim daal dinañu koy bàyyi. L'enquêteur yu sûreté urbaine ñoo ne ko rek na ñibbi këram, waaye daal na paxe ngir saay bu ñu ko soxlawaatee. Libération mi ñu jox xibaar wi di ñu xamal ni policiers yi dem nañu ba xam ni rek ndaw soosu ñuy wax ni coroy Pape Mamadou Seck la, laalewul dara ci rëccëm ga ca pavillon spécial bu l'hôpital Aristide Le Dantec. Waa ji moo ko setal ba ñu doon ko déglu. Journal bi wéyal naan keneen ka ñu jàppandoo woon ak moom mi ngi kaso ñu téye. Nee nañu moo jàppale Pape Mamadou Seck mu dem Daaru Karim gannaaw ba mu ko joxee moto ba noppi dalal ko ca këram. Pape Mamadou doon na ko jéem a setal di weddi loolu sa kanamu l'enquêteur yi. L'enquête ba ngay topp yoonam. Ginnaaw ab plainte gu benn responsable APR jébbal membre yu intercoalition Yewwi Wallu yi di Moustapha Mbacké Lo Junior, doom ci Cissé Lo, Serigne Moustapha Diouf Lambaye ak Cheikh Seck, placé nañu leen en garde à vue, ni ko xibaar yi xamle. Ni ki démb ci alxamis gi la ñu leen woolu woon ca commissariat spécial bu Touba. Tey ci aljuma ji la ñu leen wanaleeg procureur ñeel destruction de biens appartenant à autrui, violence ak voie de fait. Junior Lo ak ñooñam nag la ñu weddi tuuma yay tege seen ndodd. Nee nañu dañu leen bëgg a seppi ci élection législative yi dong. Di fàttali rek ne membre Yewwi Wallu ak yu Benno Bokk Yaakaar jotoon nañu rek jàmmaxloo ca Touba 28 ci caravane Ousmane Sonko ga. Procureur nangul na waa kër François Mancabou contre expertise ga ñu doon ko laaj gannaaw autopsie gu njëkk ga. Chef parquet ba jox na ndigal ordre des médecins ngir ñu tànn ku xelam màcc, mu ànd ak ab légiste bu famille wu aji dem gi di tànn. Les Échos di xam ne ni rek ordre des médecins woo nañu sax waa kër Mancabou ba noppi ngir xam ka ñu tànn kan la. Autopsie gu njëkk ga la mu biraloon moo di rek fracture du rachis cervical ayant entraîné des complications neurologiques. Loolee yemook la procureur waxoon ni Mancabou moom bëkkoon giriwu violon ga ba mu newee woon en garde à vue ca commissariat central, waaye waa këram weddi woon loolu, doon wax ni dañu doon xoqatal seen doom ba ni mu ñàkkee bakkanam, wara rek ñu bëgg ñu amal ca contre expertise. Coow moo jib ca kër Serigne Saliou Thioune wundoo ci ab audience bu mu am ak njiitu réew mi Macky Sall. Audience ga nag nee nañu fësaloon nañu ko bu yàgg laata moo am ba famille ba àndoon ca daal koy rafetlu, waaye ñenn ci ñoom ñoo ca mer ba ñu ko yëgee, rawatina rek ba ñu déggee délégation ba gunge woon Serigne Saliou Thioune pale ba. Nee nañu ay gorom donga demoon, looloo merloo rakkam ya. La ñu jàpp nag moo di ne audience ga ci législative yi dong la lalu woon. Abdou Thiam, 48 at, àllarba gi weesu ci fajar gi la njëkkoon songu jabaram, jam ko paaka yooni yoon ca seen kër foofee ca Saint-Jean. Seen doom ju góor ji am 17 at duggoon ca xeex ba doon xeexle yaayam, baay ji jam ko moom itam. Gannaaw gaañu gaañu yamu ca jëlee, terew koo dem di aar rakkam bu jigéen bi toll ci 8 at dong. 2 waxtu ci kanam, Thiam moo wooteel boppam 911, xamal leen la mu def, téye paaka bi di xaar takk deri. Ba ñu yegsee ca bërëb ya, xibaar yi wax ni rek Thiam dafa gënoon agressif. Agent ya dañu ko mujjoon a dóor bal mu ñàkk bakkanam. Ñu jël victime ya yóbbu kër docteur. Abdou Thiam nee nañu dafa amoon rek feebaru xel 2 semaines yi weesu, waral liggéeyiwul woon. Victime ya nag am nañu tan ci xibaar ya ñu mujjee am ci ñoom. Pape Ibra Gueye, ñu gën ko xam ci Papito Kara, di yëngu ci réseaux sociaux yi, fanaan na guddeem gu njëkk ca commissariat au Plateau. Dañu ko placé en garde à vue gannaaw ba ñu ko dégloo ba noppi. Papito Kara da doon def revue de presse une yu ay journaux détourné. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, influenceur gi ba si ñu génn la doon jël soxna ca diwaanu Touba, mooy def itam revue de presse ca li Leral TV. Président Abdoulaye Wade may tête de liste grande coalition Wallu Sénégal, tey ci aljuma ji la waroon a ñëw Ndakaaru. Ci ab communiqué gu ñu fësal, Parti démocratique sénégalais ñoo di ca xam ne ni président Wade tey ci aljuma ji lay mujjee ñëw, bàyyi samedi ga mu dëgmaloon. Ma ngay woon ak ña fareek ñoom ñëpp ngir ñu fees dell ci meeting de clôture campagne bu grande coalition Wallu ca diwaanu Pikine, nga xam ne rek moo ko fas yéene doxal. Ex animatrice su Sen TV bi di Khadika ak footballeur am bi daal dina ñuy tas gannaaw ay weer yu ñu sëy. Sunu naataango yi nag amal nañu ay gëstu ci ay compte Instagram couple ba. La ñu fa nemmeeku moo dina animatrice gi supprimé na nataalam ak vidéo ya mu bokkoon ak borom këram ga woon. Xibaar yi woy di xam ne ni ay njegeñaalewu joueur bi ñoo tax rek sëy ba tas. Ci législative ya woon atum 2017, kuréelu Benno Bokk Yaakaar amuloon 50% ci suffrage yi, waaye daal moo jëloon 70% ci siège en jeu yi. Lu ku jéggi amoon ci ay voix moo ëppoon rek li majorité bi amoon, waaye daal loolee feeñuloon ci seen représentativité ca Assemblée nationale. Jibril Ñing nee na nag loolee la ko waxal moo di système raw gàddu gi, maanaam daal su benn liste ëppalee mooy jël siège yépp. Ababacar Fall, secrétaire général kuréel googu, nee na Benno Bokk Yaakaar gagné woon na département yu bari, looloo waral wallook Yewwi booloo atum ren def seen intercoalition ngir gagné département yu bari. Loolooy mën a tax ñu am majorité ci Assemblée nationale. Membre bu ci ne nag ci intercoalition gi présenté nga sa liste ñeel scrutin proportionnel gi. Ci département yi nag, wallook Yewwi benn liste dong la ñu def. Ca defetam nga woon ci élection locale yi la ñu ko gëjoon gis ci langue politique gi. Moom Mbaye Niang génn na nag di dal ci kaw kujje gi di Yewwi Askan Wi. Ci ay kàddoom muy wax ni ñenn ci ñoom dañu engagé woon ngir soppi seen gox yi, ñenn ñi nag am nañ chance ñu fal leen, dañuy wër ay poste ngir daaneel réew mi, jëlee ci loxoy yoon benn délinquant sexuel. Tey dañu booloo ngir muccal benn nit ci loxoy yoon, loole nag duñu ko bàyyi mu jàll. Ancien ministre de la jeunesse gi di woyal na rek Yewwi mënul am 30 député, mënuñu am majorité. Lu leen neex nag mën nañu ko wax, waaye askan wi xam nañu bu baax fi ñuy teg seen tànk. Mbooloo mu takku ñoo dalal intercoalition Yewwi ak Wallu ca diwaanu Sédhiou. Ousmane Sonko ba mu fa jëlee kàddu xamal na leen ni nag dàq nañu kuréelu nguur gi, jeexal nañu, dañuy dem, nañu bàyyi rek di sànnil carte criminel financier et foncier yooyu na mu leen dippee, te tànn seeni député ca biir kuréelu Yewwi Askan Wi leen di xeexal fu ñu toll. Ñenn ñi nag ca mbooloo ma fa teewoon nee nañu Ousmane Sonko borom bi daa ànd ak moom, am na sax ñu dem ba ni rek dara du ko tere toog ca pale ba. Titi tàmmul di wax ci vie privée am, waaye nag am na lu mu xamle ci borom këram gu njëkk ga ca émission Sama Sénégal. Woykat bi nag nee na dañu ko dugaloon ci mariage forcé ba mu gënee nekk ndaw la woon, baayam mayoon ko benn waay bu dëkkoon Touba, bëgguloon nag waaye mu toog ca sëy ba ci ndigal. Bu toogee nag janook nataalu Serigne Touba naan ko aw ma paas, dama bëgg ñibbi ndax fii bëgguma fi toog, may ma paas ma ñibbi. Titi nee na nag saay su amee paas ba ñibbi ñu duma ko rek delloowaat ko ca sëy ba. Loolu nag bokk na ci li mu wax ni du ko mës a fàtte. Muy woyal naan mës na doxee Daaru Minam ba garage ba ñaan paas ngir rek ñibbi. 3 fan ci ginnaaw la ko ay câble à haute tension Senelec masoon plombier bi di Lamine Ndiaye mujj na wuy ji boromam. Ma nga ne woon centre hospitalier régional bu Ziguinchor, mi ngi toll ci 37 at.
Altine gi weesu la ko courant nga maasoon. Kawtef gaa nga am ne woon quartier Tilène ca Ziguinchor. Amoon na soxna ak benn bant dëkkoon ca Santhiaba. Tàggat yaram lañu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Lamine Diardiou moo di meilleur joueur saison 2021 2022 bu Ligue 1 sénégalaise. Ailier wu Casa Sport bi mi ngi waaj a engagé wook Al Hilal. Ñi safoo football di ko waxtaanee fu ñu toll, ndax rek talent bi mu am mi ngi ci ay tànki signé club étranger googu. Bu nu sukkandikoo ci sunu naataango bi di Seeku Seydi, Lamine jege na lool Al Hilal. International sénégalais bi nag nee nañu anam wa ñu ko tàggatee moo gën a ci baax sax nañu tàggatee ña bawoo Europe. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba ëllëg, incha Allah.
Avec Digital Store, vous allez enfin réaliser vos rêves grâce à la toute nouvelle gamme de smartphones et téléphones Android de dernier cri de l'entreprise Crosscall. Vous n'allez pas nous croire, c'est la première fois dans l'histoire de la téléphonie mobile qu'un constructeur de télécom met sur le marché digital des appareils téléphoniques garantis 5 ans. C'est le M5, le X5, le T5 et le S4. Les produits Crosscall sont d'une solidité et d'une garantie que vous ne pouvez imaginer, puisque prouvés aux normes militaires et dotés d'une autonomie largement suffisante avec alarme en cas de danger. Les seuls appareils avec anti-choc. Ils sont étanches dans l'eau, du jamais vu. Les appareils Crosscall vous accompagnent dans toutes vos activités professionnelles, au bureau comme en dehors du bureau, pendant votre sport ou pendant les travaux champêtres, les chantiers ou en mer et partout. Contactez-nous au plus vite dans nos boutiques showroom avenue Bourguiba 33 825 73 00 ou à Soumbédioune sur la Corniche 33 823 77 87.